Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Yaa ayyatuha an nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Mbokk yi, téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bii ñuy woowee xam sa gént, ñëwaat nañ ci ak yéen di leen ko defal, ngeen koy am ay bés bu jot incha Allah. Di leen jéggulu ci yéex gee am gi, li ko waraloon mooy gàmm gi ak ay yëf yëfaan rek incha Allah. Première partie bi nag dina doon xam sa gént, waaye deuxième partie bi dana ñëw nag ci ki nga xamante ne bii moom mooy ajaratu Momy Seck mi nga xam ne soxna la ci président Bougane Gueye Dany te génn àdduna. Danañ ci ñëw incha Allah rabbi, waaye ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale président Bougane, di ñaan suñu borom moo wutalal ko lim ñàkk, ñàkk na lu ñàkk na nag ku ko jege, waaye nag koo xam ne ku dégg témoignage yi ñu témoigné ci moom rek, alhamdulilah. Kon danañ ci ñëw, mooy doon deuxième partie bi. Kon maa ngi ñaan yéen ñëpp ngeen defal ko lixlaas, faatixatul kitaab, fukki lixlaas ak benn, ñu tëjee ko salaatu fatiha wala salaatu boobu, waaye man rek ñu yéene ko yool bi, ñaan Yàlla jéggal ko bi jaay rasul alayhi salaatu wassalaam. Ay kon Ibrahima Sall moo nekk ci caméra bi, waaye itam moo féetee ci montage bi. Kon ñu dem déglu sunu gént gu njëkk te ñëw incha Allah rabbi.
Dama géntoon ñaari gént. Benn bi mooy dama gént am koo xam daal dañoo ànd ñun ñaar ñu jàpp gaynde, ñu koy rendi. Man nag maa ko téyel, moom mu rendi, waaye man rendi wu ma, mais man maa ci ñi ko téye, maanaam maa ko ñàddal, moom mu rendi gaynde gi. Ñaareel bi aussi dama géntaat mel ni ki dañ may wax ni sa soxna am na doom, te man dencuma soxna. Bu bëggoon a laaj tamit ñaar yooyu daal lan la. Di la laaj ñetteelu laaj yi mooy ndax da ngay faral yëngu ci, da ngay yëngu ci wàllu am maanaam papier.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Gént jàpp gaynde di ko rend. Gaynde nag dafay taxaw ci mbiru saytaane, waaye rend gi moom baax na. Waaw, gént di rend gaynde baax na. Lu muy tegtale mooy say jafe-jafe mu ngi taxaw ci di la wan gannaaw.
Waaw, léegi nag bu dee deret génn na ci nag, sarax bi ci gën moom ay ndawal lay doon, waaye bu fekkee ne am nga kilo ndawal wala 2 kilo ndawal ba 3 kilo ndawal, incha Allah dina baax pour mën a remplacer sarax booba, incha Allah rabbi. Beneen gént bi tam mooy nga gént ñu ne la sa soxna am na doom, xabaar la. Waaw, sa soxna am na doom, xabaar la. Boo ci bëggee baax na, wala non, boo ci bëggee du doon xabaar bu gën, waaye bu dee da nga cee mer, xabaar bu gën lay doon. Ndax naqar ci gént bànneex la, waaye mbégte ci gént naqar la. Ala kulli xaal, ñi bàyyi ci xel. Kon bu fekkee ne sa soxna itam dafa nekk ci taxawaay boobu, yéex a am doom wala mu nekk ci wàllu am doom, da nga koy génneel lu weex rek, incha Allah bi ñaan Yàlla may ko ci bant, incha Allah. Kon ñu dem déglu sunu ñaareelu gént te ñëw, incha Allah.
Dama géntoon dugg si oto quoi. Léegi oto bi ñu si duggee, léegi oto bi saaraani quoi, rek dugg si géej gi quoi, géej gi. Mu saaraani dugg si géej gi, géej si ay géej daal la saaraani dugg.
Jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo.
Waaw sëñ bi, siyaar naa la si loo nekk nag, naka yaa ngi si jàmm bu baax a baax, naka yi tey mbaa lépp jàmm rek. Waaye démb dama géntoon dugg si oto quoi. Léegi oto bi ñu si duggee, léegi oto bi saaraani quoi, rek dugg si géej gi quoi, géej gi. Mu saaraani dugg si géej gi, géej si ay géej daal la saaraani dugg.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu mu gént. Gént dugg ci oto mu saaraan jëm ci géej ga baax na. Oto dafay taxaw taxawaayu jabar. Bu dee am nga jabar, jabar la. Bu dee amagoo jabar itam, jabar la. Waaye heure boo ci amee lu leer, baax na. Géej ga moo lay won ne wërsëg dana ko indaale. Kon sarax bi ci gën bu boobaa ay ndox lay doon rek, incha Allah, wala jën. Waaye man na boobaa dama lay digal nga def saraxu jën, na doon 3 kilo, incha Allah rabbi. Boo ko defee, incha Allah, Yàlla mën na la dajaleeg moom. Bu dee dajaleeg moom te Yàlla mën na la ci defal mbir mu gaaw, incha Allah rabbi. Kon ñu dem rek ci sunu ñetteelu gént rapidement, incha Allah.
Comme dama gént dama takk soxna bees, mais dama gént ma gis sama baay, mu ne lu tax ma takk ko, ma ne ko danaa ko fase, danaa ko bàyyi daal. Xaw ma nag loolu lan la. Te tamit li may gént di def yaramu neen des fois day bëri. Yenn saa yi tamit damay gént di xeex. Xeex bu mujj bi sama benn morom la, ñoo bokk benn dëkk, waaye léegi dañuy jotee, moom moo ma tooñoon nag ci biir gént gi, may wut yet dóor ko ba mu bugg de. Léegi nag sama baay dafa gaañu, mook sama yaay moom alhamdulilah mi ngi yàlla fii daal, mi ngi fi. Léegi bu ma ko dóoree nag, sama baay ak sama yaay yëpp ñu may seet, ñu ne lu tax ma koy dóor, waruma ko woon dóor. May làqatu nag, may làqatu dugg sama benn néeg maam, ma ñaan ndox pour ma sangu, waaye satal lañ ma defal ndox pour ma sangu si. Ba ma paree maa ngi dugg sama néegu maam ba pare jàll soog a yegg suñ kër. Waaw, te lu may gént di def yaramu neen day xaw a bëri, dafa xaw a bëri daal. Léegi loolu laa bëggoon ku ma si leeral ko.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Gént takk wala takk soxna, nga gént sa waajur ne la fase ko, lu tax nga koy takk, mel ni da cee mer. Léegoo léeg dafay doon pexem saytaane. Waaw, léegoo léeg loolu pexem saytaane lay doon, waaye bul ko fase, jàppal soxna si te nga fexe rek anam bi nga gisee sa waajur bi, bu dee xam nga couleur bu mu soloon ba muy ñëw ci yow, nga génnee couleur ba mel noonu, incha Allah. Beneen bi tam mooy gént di xuloo ak xeex ak nit. Loolu juboo la, ala kulli xaal juboo la. Sa waajur wi dem itam, Yàlla na sunu borom jéggal ko te xaare ko àjjana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daa mel ni tey lii lañ indi ci première partie bi, di wax ñëpp ne nit du ñu envoyé gént rek insister pour ñu ñëw ci gént yi, waaye jotaay lañ ko jagleel. Kon jotaay boobu ñëpp ci maase yem, incha Allah. Kon ñu dem jëli publicité. Waaw, bu ko defee ñu door a ñëw nag ci sunu deuxième partie, incha Allah.
Ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan sun borom mu defal ñu jàmm, di leen wax it ngeen gën a abonné te activer cloche de notification bi ngir lépp loo xam ne dugal nañ ko rek, incha Allah ngeen mën ko am. Képp ko xam ne itam am na gént ci numéro yi affiché su numéro yi, incha Allah rabbi bu ci yónneewee gént gi rek dinañ ko leeral bu dee luñ xam la, incha Allah. Mbokk yi, gis ngeen ne alxames la 5 octobre 2023, dañoo yeewu rek yeewuwaale tiisu méttee méttee métti. Mooy lan? Génnuk àdduna Momy Seck, soxnaay président Bougane Gueye Dany. Muy doon mbetteel, waaye li tax muy doon métti bu méttee méttee métti mooy ko mosul dégg feebaram, nga jékki-jékki rek dégg ñu ne diw wàññeeku na, loolu faw dina métti, loolu la Yàlla dogal. Waaye nag bala maa jeexal danaa ñëw wax ak golo yi. Waaw, bala maa jeexal faw mu ñëw wax ak golo yi, ndax dama gis benn publication ci jour bi soxna moomi décédé, soxna moomu décédé, am golo guñ publier mu naan ay waxoon naa ne dëj dina am léegi laa. Kooku na ma xaar, maa ngi ñëw ci moom incha Allah. Te beneen bi mooy nañ bàyyi turu sëriñ si ñuy mbubboo di triande, di fen, di wax lu dul dëgg, di profité ci naqaru jàmbur nga bëgg cee dund. Loolu gor du ko def, nit ku baax du ko def, te ku ñàkk joom rek mooy def loolu. Danaa ci ñëwaat. Waaye ñu ne Momy Seck dafa wàcc liggéey, nga gis témoignage yi nga xamante ne bi moom lañ ko defal. Xam nga kenn gënu cee yeey président Bougane Gueye Dany. Waaye man du ma ñëw foofu. Fan lay ñëw mooy ay liggéeykatam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dafa am lum ñu jàngaloon, mooy nit ki boo koy liggéeyloo balaa ñaqam di fendi rek fay ko. Waaye waxuma la moom moomi liggéeyloo buñ koy liggéeyloo, maanaam responsabilité yi ñu ko dénk pour mu gérer groupe des médias, waaye ay liggéeykatam niñ ko gërëmee lii bu ci Yàlla sukkandikoo rek dugal ko àjjana, barke alxuraan karim. Ndax lan? Yow da nga ci gis koo xam ne neen dafay wàcc rek ñu ne ko am lii moomi moo la ko fi bàyyil, moomi moo la ko fi bàyyil. Jëf jooju nekkut lu ndaw. Beneen ba tam mooy nga gis nit koo xam ne imagine leen rek, man nee naa pàcc bu nekk mën nañ ko jël rek yool boobu rek bu ko toppee Yàlla mën na ko dugal àjjana. Léegi nañ teg yooyu yëpp ñu ñëw ci benn émission boo xam ne Grande Gueule la tudd. Déedéet, benn émission boo xam ne maa ngi jégalu, Grand Cœur la tudd, di faj ay tawat, di jël ay nit di leen faj. Ah, Waxuma dara, waaye di jël temps d'antenne ni mu seere, man xam naa ci dara ndax damay fay temps d'antenne ci yenn télé yi ak yenn rajo yi. Ñi lay defal temps d'antenne di la ko may gratuitement, nit ñi di dugg di participer pour yow malade bi lu saafara sa tawat. Loolu la wax dëgg Yàlla, yool boobu bu ko ko Yàlla fayee, Yàlla mën na koo jégal bu baax a baax. Waaye nañ leen taxaw ci Momy. Man tey wax dëgg Yàlla, su ma déggoon voix am du ma la mën a wax kii muy Momy wala kaa muy Momy. Waaye dafa am jàngat yoo xam ne bu ko neexoon moom Momy bu fa àggoon, bu ko neexoon, ndax weesu àgg na foofu, moom bu ko neexoon rek moom c'est forcément pour ñu xam la. Première chose mooy lan la ñu njëkkalante buzz. Yow nga gérer lu toll ni groupe des médias, foofu ëpp buzz de. Heure bu la neex ndi ko ngay def plateau, heure bu la neex ngay feeñ di dal ci kaw gaay. Waaye gaay yi ñu ngi wax sax ne amul kenn koo xamante ne mos na lu gëdd. Soo defee njuumte sax bu la koy wax, keneen ku toog seen wet du dégg sax li muy wax ak yéen. Loolu nag lu am solo la. Fii nag moo war a doon jàngat mooy képp koo xam ne Yàlla boole na leen ngeen di liggéey, rafetalal, xam ne bisu Momy Seck bii ku ne dana ko am. Waaye doy na sëkk rek ñu ne Thione Seck radiyallahu anhu mooy sama waajur. Thione Seck ñëpp a ko xamoon, waaye wax nañ ne moom mii sax ba mu nekkee lycée et collège, maanaam di jàng, moom bëggul woon sax ay kii doomu Thione la wala kii dara. Moom dafa nekkoon ci lam nekkoon, jàpp boppam. Loolu may nit. Sëñ Fall dafa wax ne doomu diw joo gis fexeel ba doon diw, ndax doomu diw tekkiwul dara lu dul rakkal. Loolu lu am solo la ci ñu war cee bàyyi xel, xam ne nit dafa war a simple, nit daraam warul jafe. Waaye lan, man may magi Wally Ballago Seck. Waly ku ko xamul amul, Waly ku ko xamul amul. Da ngay gis nit ñëw ne man maay doomu diw, ñu gëstu ko ba ca biir, fekk na loolu dara amu ci. Kon loolu it lu ñu war a jàngatee ci la ne ndaw si génn àdduna ko woyof la. Waaye beneen ba tam man mooy moom mooy man maay soxnay président Bougane Gueye Dany. Loolu leneen la, maanaam ñett yim boole ba mënoon a fëgg dënnam def ni moromam yi di def, moom loolu da ko cee fekkul. Waaw, kon buñ sukkandikoo ci ay seede ña koy liggéeyal wala ñami ñam doon ñami liggéeyal wala ña koy liggéeyloo, su ma ne ña koy liggéeyloo sax dama naan ka koy liggéeyloo, waaye ñi nga xam ne moom mooy seen patron, témoin yi ñu témoin ci moom lu rafet la, lu dal xel la. Beneen ba tamit mooy président Bougane Gueye Dany mooy borom këram, ne am na ci moom yaakaar. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dañoo jàngaloon ne jigéen bu fonkee borom këram, woor weeru koor, di julli waxtu yu juróom, ba ëllëgee moom mooy tànnal boppam ci ban àjjana lay duggee. Maanaam critères yi ñu teg yëpp wax nañ ne moomi daawul tarde julli. Moom bañ na ko ba maa ngi dégg ma Oustaz Mohamed Mbaye nee na moomi moo ko wax ne man su ma julliwul damay am problème, su waxtu julli jotee te julli ma du ma nekk en l'aise. Loolu nag màndargaab jullit la. Yàlla na suñu borom yërëm ko te jégal ko bi jaay rasul alayhi salaam. Kon fi may mujjee nag may wax ak golo yi. Golo, nit buñ demee ba koy ooyee golo dafay yàqkat, moo tax ñu koy ooyee golo. Waaye métier bii di sëriñ nga xam ne asraar la, di ñaan ak ñaata ñaanalaate, am na ñu ko bëgg a yàq nag. Ci lan? Ah, man de gis naa dee goo xam ne man de dee gi ma gis, laa ilaaha illallaah, fekk gisoo dara. Ndax bu fekkee ne gis nga dee, pourquoi nga ne Momy Seck day dee le 5 octobre? Lu tax doo wax loolu? Waaye dañuy profité, nit dafay am jafe-jafe, au lieu que ñu ñëw bokk ak moom boobu jafe-jafe, waaye dañuy jël jafe-jafe boobu pour xool nan laa ci mën a amee benn 500 000 wala benn 1 million. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu war a dakk la te lu war a jeex la. Bala maa dee nag ñi jël comme ku mel ni nu ma ko war a mën a tuddee sax, ma jël exemple comme par exemple ma toog tey rek ne Malick Sall mu Oustaz Alioune Sall, toog di def émission ne Serigne Malick Sall mu Oustaz Alioune Sall, di récupérer nit ñi ci turu kilifa gi ngay tudd, ngir lan? Nañ la gëm ndax kooku, ndax Sénégal foofu la toll léegi. Loolu moo war a jeex. Diw nangam, diw nangam, di bàkkan di ko dàkkantele turu sëriñam ba pare di ci dóor, di ci wax lu dul dëgg, lu ñaaw la.
Kon moom yi bu fekkee gisoon nga faatoom ba tax ngay tëb di dal, ñi lay defal ay bind mu gudd, publication bu gudd, naan Seex diw nangam nee na nangam nangam nangam. Kon lii waxoon na ko moom, kii kat Yàlla da ko may. Bu la mayoon yow Seex diw nangam boobu, bu la mayoon laa wax, bu la mayoon da ngay toog ne Bougane Gueye Dany kat maa ngi lay annoncé décès boo xam ne Momy Seck la, sa ñaareel, jeudi lay décédé, incha Allahu rabbi, le 5 octobre. Toog ñi xaar délai bi. Nañu leen ragal Yàlla, nañu leen ragal Yàlla, ndax kat fii Momy Seck tëdd, ñi denc ko ca Yoof, Malick Sall danañ ko denc feneen. Yow mi bind publication boobu, ndax benn 100 000 francs bu ñu la jox wala somme bu ñu la mën a jox, da nga tëdd foofu. Kon na nga ragal Yàlla, ki ne ko def looy dina tëdd foofu. Te gis nga bis buñ duggee ci suñu biir bàmmeel, li ñuy njëkk a réglé mooy sunuy jëf yu baax. Bokk na ci sunuy jëf yu baax, man ma sosal gor wala ma wax loo xamante ne bii dama cee jublu tiriande, bu ëllëgee maak sama boroom, loolu li ñuy réglé lay doon. Te àq bi nga xamante ne bii yéen moom lañ am leen te fii, suñ ko réglé wul fii, buñ àggee yowmal xiyaam, suñ borom da koy àtte. Ndax fa man yaxmal misqaala zarratin zarra, waaye wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara. Lu nit ki jëf lum tuuti tuuti tuuti, dañ koy àtte. Kon nit ki bu tollee ci situation yii ñu ne diw dafa décédé, nañ ci bañ a uutum koom, xam ne koom moo ci mën a am dafay jeex, koom moo ci mën a am dafay jeex. Kon lii xew te muy génnuk àdduna Momy Seck, li ñuy ñaan mooy Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaye nag incha Allahu rabbi, lii mu war nañ ko dépassé. Am na ñoo xamante ne bii gëmatuñu benn sëriñ ndax wax lu dul dëgg bi, xool kii nooy def ba lekk alalam, loolu rek ba kañ. Dafa am koo xam ne dafa mos a génn war a liggéey, mu dem ba génn, soxnaam oo ko, mu ñëw, mu ne ko fexeel ba lépp lay def ci sunu biir yi mu doon lu lew. Loolu nag maa ngi koy wax képp kuy sëriñ. Tey moom sëriñ si yéen a aaye, nañ fexe lépp lu ñuy jox sunu njaboot ñu koy dundee na nekk lu lew. Beneen ba tam, man mënoo dund ci àqu nit ñi di ci regg ba pare bëgg a ñaan Yàlla mu nangu, loolu mënul ne. Kon président Bougane Gueye Dany, ñu ngi lay jaale ki nga xam ne moom nga ñàkk, di ñaan sunu borom mu jéggal ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Témoignage yi dafa am solo. Bu mu ci gën a marqué nag mooy daaw lu Oustaz Mohamed Mbaye doon nettali, mooy def témoignage, mooy anniversaire président Bougane Gueye Dany, mu oo Mohamed Mbaye mu waxtaanal ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, o Bichri, Cheikh Abdoulaye Diop Bichri, mu waxtaanal ko ci sëriñam sëñ Mbàkke Muhammad. Te beneen bi mooy bi ngeen seetloo, waxuma dara, waaye famille Thione Seck ñoom dafa am cër boo xamante ni man dama gëm ne dañ ko am ci yonent bi, ndax bëgg gi nga xamante ni bëgg nañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te loolu rek mooy njariñ nag. Oustaz Mohamed Mbaye wax na ne ba ji ba muy waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi da doon jooy di jooy ba nga xam ne nekkatul, di jël àllam di ko jox, bu mujj gi dañ ko jël yóbbu ndax jooy yu métti. Kon maa ngi ñaan sangam boobu mu bëggoon di sunu sang, Yàlla na sunu borom wane la koog moom bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jégaluwaat bu baax. Tey lii lañ indi woon ci xam sa gént. Tey bëgguñu woon a def benn sax xam sa gént, dañoo bëgg a ñëw wax ci actualité bi, waaye comme am na ñoo xam ne ñu ngi xaar, moo tax ñu tànn ñetti gént rek daal di koy dugal ci jotaay bi. Di leen wax ngeen gën a abonné nag, te xam ne liggéey bi ñoo yéen, yéen a ko bokk. Di ñaan soxna moom mii nga xam ne moo wàcc liggéey, Yàlla sunu borom xare ko àjjana te jéggal ko bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetel Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetel Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar, ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.